Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñun la rajo télévision Al Azizia, ñu ñëwoon fii ci salon Ñaaña Jaxate, madame Sy. Salon bi nag mu ngi tudd salon Soxna Rokhaya Malick Seck. Macha Allah, tubaarkàlla rek ñu ñëw seet si madame Sy pour mën a xool liggéey bi nu mu demee. Tubaarkàlla daal, mu expliqué ñu ko. Macha Allah, yegg si leen ci jàmm du noonu. Kon mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon sànq rek ci télévision Al Azizia fii ci Tëngéej ci Colobane, tey nag ñu ñëwoon seeti salon Soxna Rokhaya Malick Seck, madame Sy nekk fii, ñu koy woowee Ñaaña Jaxate. Tubaarkàlla, ma bàyyi leen rek présenté leen ko. Mu ngi nii, madame Sy, mu nuyoon teeg yéen. Dëgg neexul, macha Allah.
Waaw, fay naa leen. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu télévision Al Azizia, Al Azizia, di leen wax ñu ngi leen di dalal fii ci Thiawlène, en face route nationale bi, salon Soxna rek chez Ñaaña.
Macha Allah, soxna Ñaaña Jaxate, madame Sy, ñi ñëwoon nag ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey di ci yëngu. Macha Allah, tubaarkàlla, ci ngeen bëgg koo gérer, bëgg a gérer tamit seen kër. Ñu doon xool ndax xaw la metti daal, comme boo leen bëggee boole kër ga ak alaaji bi, bëgg a boole salon bi. Ñu doon laaj rek noo leen koy dundee, parce que jigéen moom, macha Allah, tubaarkàlla, fu mu nekk rek war nay yëngu, ndax warul di dépendre trop ci ki nga xamante ne mooy borom këram, ndax jigéen fu mu nekk rek war na mën a daan doole. Ñu ñëwoon nag seet si la, xool nan ngeen koy dundee. Macha Allah, tubaarkàlla rek, ñu bàyyi la kàddu bi.
Waaw Rokhaya, li nga wax dëgg la, te question boobu nga ma pose na question bu ma gën a neex la, ndax macha Allah ñun suñu liggéey metti na mettiwul, ndax liñ ne jigéen baax na, góor baax na, waaye ñun suñu liggéey bi, macha Allah, dañ cee yàgg ba am ci expérience boo xam ne dañ ciy boole lépp ci suñu ménage. Amuñu ci benn problème, ndax li war suñu kër dañ koy def balaa ñoo ñëw ci salon bi. Suñu place liggéeykaay, balaa ñu fay ñëw, dañuy def li ñu war lépp ci suñu borom kër. Nañ leen toppatoo, def li war lépp balaa ñoo ñëw ci suñu liggéeyukaay. Bu ñu ñëwee tamit suñu liggéeyukaay, lépp lu ñu fi war ñu def ko. Bu ñu wàccee, ñu toppatoo suñuy borom kër, defar leen li ñu leen war a defaral, li nga xam ne moom la jigéen warloo ak jëkkëram, lépp dañ koy def. Macha Allah, amuñu ci benn kii daal. Macha Allah, kontaan.
Madame Sy, tubaarkàlla rek, ñu bëggoon a xam ñaata at nga xam ne def nga ko ci métier bi. Ñaata at d'expérience?
Waaw, loolu nga ma laaj tamit lu ma sawar a tontu la. Ndax métier bi moom, macha Allah, xanaa damaa gimmi rek dugg ci. Mooy damaa judd fekk samay mag nekk ci. Jàngal ñu métier bi, ñu Yàlla may ñu ci loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te rëccu wuñ ci dara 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 loo xam ne luñ ci naqari la, wala luñ ci am ay torof torof wala nangam ak nangam. Macha Allah, loo xam ne da nga koo rampe ba jëm ba dem ba jëm mag. Te ñun ci liggéey bi, ñun lii rek lañ ci xam. Mooy macha Allah, bañ nekkee xale ba léegi salon lañ xam. Ci lañ màgg, ci lañ faj li ñu bëgg a faj, ci lañ am li ñu am lépp, macha Allah, te réccu wuñ ko benn yoon. Ñu nekk ak suñuy mag nag, ñu jàppale ñu ci loolu, tette ñu ci ba tey jii ñeew ñu suñu benn morom ci liggéey boobu, muy métier coiffeuse, muy métier bu noble nag, métier bu noble bu xale yëpp bëgg nag teg ci seen bët. Te macha Allah, ku ci teg li nga ci war a def, di nga ci am li nga ci war a am, ndax liggéey la boo xam ne loo ko jox rek mu delloo la ko.
Macha Allah, macha Allah, madame Sy, di wax ne rek comme métier salon bi ngeen xam ne ci ngeen nekk. Ndax dès le début bi ngeen nekkee xale ba âge ngeen ci nekk ba moment bi nga xamante ne du ma ne jëm ngeen mag, jëmoo leen mag. Ndax am ngeen xale yoo xam ne yéen leen di formé. Su ko defee ñu mën a def nii ngeen def, tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, loolu tamit kontaan naa ci question boobu. Aussi tamit, ndax mooy li ma la waxoon sànq rek, xam nga ñun dañoo gimmi ci métier coiffeuse, juddu rek fekk suñuy mag nekk ci waar wi te yàquñu ci dara. Ñun tam ñu ñëw jaar ci seeni tànk ba lépp li ñu ci séntu woon Yàlla defal ñu ko ci. Ñun tamit dañuy dem ci retraite, te bu ñu demee ci retraite aussi tamit ñaan nañ Yàlla lépp rafet ba xale yi ñu formé, macha Allah, te du benn lañ formé, du ñaar lañ formé. Ñi ñu formé ñëpp, am na ñoo xam ñu ngi yor seen i salon di liggéey, am na ñoo xam ñu ngi toog seen i kër di liggéey, di jàppale seen i borom kër. Te tamit liggéey moom, bu ko jigéen def rek pour jàppale borom këram moo tax mu koy def, ndax aussi tamit benn loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër, te jigéen baax na, góor baax na. Léegi nag bu fekkee ne da nga nekk sa kër, sa jëkkër di liggéey di indi ci kër gi, yow ngay jigéen dem di takk sa ndigg, dem di liggéey di indi ci kër gi, day gën a neex. Kon jigéen ñi, dama leen di ñaan Yàlla ñu fas jom di liggéey, di toppatoo seen liggéey bu baax a baax a baax, muy xale yi ma mujjee gis nii, ñuy génération bi mujjee, ndax ñun tamit ñoo leen jiitu ci métier bi, ñun xam nañ ci loo xam ne ñoom xamuñu ko ci. Kon ñoom lépp lu ñu leen ciy wax rek, Pour ñu def ko rek, dañ cee gis loo xam ne amuñu ci regret. Looloo tax ñu leen ciy soññ toujours, te liggéey bu noble la, macha Allah, loo ko jox rek mu delloo la ko.
Waaw, jërëjëf madame Sy, di wax ne Ñaaña Jaxate encore une fois, di wax ni tey damay gis ci sama classe gi, tey bu ma bëggoon a defaru, ñëw ci salon bi ne nuyoo ne madame Sy laay seet, moom laa bëgg mu defaral ma, nga est-ce que danga may booleeg say élèves wala yow en personne ñoom nga yaa may defaral? Parce que tout le temps da ngeen am problème yooyu, dama koy gis. Ndax da ngay gis ku bëgg a teg greffage, ñëw nga ne élève bi pourtant mokkal na parce que formé nga ko, defaral ko, mu ne bëgguma loxo kooku, sa loxo laa bëgg. Nooy def ak client bi?
Waaw, loolu moom yomb naa gérer. Te toujours nag, toujours, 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 du benn du ñaar, daf ñuy dal, daf ñuy arrivé. Ndax tamit nit buy ñëw salon Ñaaña, Ñaaña moo ko fi indi, élèves yi indi wuñ ko fa. Te la plupart damay gis yeneen sama mbokk, yeneen coiffeuse yi, dañuy nekk ci seen salon, Yàlla may leen tur, mais dañuy bàyyi seen loxo, jël lépp jox ko élèves yi. Dëgg la, élève dafa ñëw pour yow, pour ci yow, pour sàkku xam-xam, li nga mën moom mu mën ko. Mais loo gis étape par étape la. Yow ki nga xam ne dafa bàyyi këram, romb salon yi bari, ñëw ci yow, bëgg pour nga defaral ko, ne yow la sentir, man lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi, négocier ak yow. Boo nangoo sama élève yi defaral la, du ma jël koo xam ne mënul ma di la ko jox pour mu di la defaral, ndax bu demee du yóbbu turu élève bi, sama tur lay yóbbu. Kon loolu man maa ci war a veiller ba defal ko loo xam ne bis bu génnee dina kontaan te du regretter li ko élève bi doon defaral. Mais bu fekkee ne dem na ba nag ma waxtaan ak moom, convaincre ko ba li mu bëgg amu ko, ne carrément man la bëgg ma defaral ko, damay bàyyi lépp lu ma jàppoon defaral, ndax ñoom ñooy suñuy buur, ñooy suñuy lépp, ndax ñun lépp lu ñu am tey Yàlla ak ñoom la. Kon tey ñoom bëggal leen kese ñun moo ñu fi tax a toog, te lu ñu bëgg lañ leen defal. Kon bu ñu ma choisir ne man lañ bëgg ma defaral leen, dama leen defaral, damay bàyyi lépp lu ma defoon, lu ma jàppoon, defaral leen. Loolu rek la.
Waaw, macha Allah, madame Sy, ma ñëw rek ci élèves yi ngeen xam ne formé ngeen leen, ñu def formation boo xam ne formation bi yeggagul, ñoom ñu beral seen bopp seen daara, ndaxte dañoo war a toog ba seen patron, madame Sy, macha Allah, tubaarkàlla, nga ber leen ñu dem ubbi. Mais léegi da ngay gis ku ci def salon même pas 6 mois ne ubbi na. Léegi yow xale yooyu nga xam ne mokkaluñu métier bi, amuñu ci benn expérience bi, lan nga leen di conseiller?
Waaw, mooy li ma doon wax sànq rek, métier moom, surtout métier coiffeuse, kenn du ko mën, kenn du ko mokkal. Mais boo ko joxee li mu warloo, boo ko joxee rek mu delloo la ko. Ndax nit lañ ne booy jàng li ngay jàng da nga koy jàng. Man de mën naa wax ne man jàng naa ñaari yoon ci sama mag. Mooy jàngal na ma, macha Allah, ma ubbi sama salon depuis 99. Ma ubbi sama salon am 8 ans, moom mu ne ubbi école, ma tëj sama salon dem fekk ko ci école ba, gën a jàppale ko, taxawu ko ba macha Allah lépp lu mu ci bëggoon mu am ko, ma tourné waat ubbi waat sama salon. Te loolu tey xale yi duñu nangu loolu, ndax nit moom loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te nit tamit loo li mooy li ma wax rek, loo ko jox rek mu delloo la ko. Te tey jii réccu ma ci dara, macha Allah, dama cee gën a xëj na gis ci sama bopp sax ba nga xam ne gisuma dara ci métier coiffeuse lu ma ciy jaaxal wala lu ma ciy metti, ndax macha Allah loo rampe rek da ngay am, da nga ciy am li nga bëgg. Mais bu fekkee ne da nga ñëw ba am mën benn crayon wala nga mën benn teg greffage wala nga mën benn maquillage, ah nga nekk sa koñ, xale yi ñëw buñ tourné fu ñu amee xew ne lañ dem diw defaral ñu. Léegi yow dem nga ci diw moom mu defaral la, yow nga yaakaar ne yëg nga sa bopp ba war a mën a ubbi salon. Salon da ngay fay chaque fin du mois, da ngay fay location. Ku la fa fekk tey, bu subaa mu defaral la, bu gannaaw subaa boo demee fekkee mokkaloo li nga bëgg lépp, dañ naan kooku mënul, wala bu fekkee defaral nga ko loo xam ne naayisul, bu demee dañ naan kooku mënul. Te kooku mënul boobu mooy dellu ci keneen ak keneen ak keneen, ba tey jii da ngay toog doo gisati kenn, ba mujj gi da ngay obligé tëj sa salon. Te loolu tamit xam nga du arrangement koo xam ne jàng na métier, mën métier te yaakaar ci loolu kese. Kon nit booy sàkku dara da nga koy sàkku ba mokkal ko, macha Allah, ba nga xam ne boo taxawee ne damaa bëgg ubbi salon, même bu fekkee ne yow sa patron xam na ne yow des nga, bu fekkee patron bu baax la boo xam ne war na laa mën a jàppale te xam ne yaa ngi situation, dina la jàppale ci lu bari, mooy gën la formé waat, xam ne yow yaa ngi ubbi, lépp lu la jaaxal aussi tamit nga wax ko ko, bu la ci mën a jàppale mu jàppale ci nga ubbi sa salon. Mais doo tëb tëb rek dem ubbi sa salon noonu te li nga war a mokkal yëpp mokkaloo ko. Boo paree da ngay conséquence ci kanam la, du doon léegi, ndax xaalis bi neex na, mais après suite bi mooy am problème. Ndax man déjà ci sama salon ba mu ubbee salon ak léegi, léegi war na am 20 ans, te réccuwuma ci dara, macha Allah. Ni salon yi di doxee noonu la sama salon di doxee, macha Allah. Lépp lu ma ci yoon seen daal maa ngi ko ciy am te réccuwuma ci dara. Kon nag liggéey moom bu loo ko jox rek mu delloo la ko, te liggéey moom boo ko xasee ba jàng ba mokkal ko, sa loxo du réer jamais. Loolu kese la. Moo tax xale yi dama leen di wax toujours ñu gën di toog ci seen place liggéeyukaay, mokkal te bañ a séentu dara, bañ a séentu dara, ndax bu fekkee ne da ngay jàng métier di séentu dara, Doo mokkal.
Doo mokkal. Dëgg la.
Ndax toujours loolu ngay jël teg ko ci kanam, te mooy loolu.
Mooy bëgg xaalis bi daal.
Voilà.
Maanaam.
Voilà.
Waaw, macha Allah, madame Sy, ñu ñëw rek ci que xale yi nga xamante ne nii tey amuñu métier te bëgg nañoo def ñoom salon wala ñu def couture. Ndax yéen ubbil ngeen leen seeni buntu ba saay bu ñu bëggee ñëw liggéeyee nag yéen, ngeen may leen opportunité boobu ñu liggéey? Parce que tamit du ñëpp ñoo am lu ñu fayee. Par exemple, parce que di nga gis nit ku bëgg def dara te du fekk du am lu mu demee ci salon Ñaaña, exemple, inscrire fa, mën fa toog di liggéey. Ndax ñooñu bu ñu fëggee seeni buntu, di ngeen leen mën a jàppale?
Ah bien sûr, du benn du ñaar. Sama salon laa toog. Man élèves yi ma am pratiquement ñoom ñëpp kenn du ci fay. Ndax c'est parce que xam naa seen situation ni mu demee. Bu fekkee dañoo ñëw inscrire, dañoo bëgg a liggéey, te ma ñu inscrire dugg liggéey, ñu commencé, ma xam ne ñii bëgg nañ, fonk nañ liggéey, bëgg nañ ko, te seen loxo demeewul noonu ñu mën a fay chaque fin du mois, ma naan leen am du ma leen dootuma leen ko laajati sax. Ndax tamit am na leen loo xam ne nit tamit bu fekkee nit nga yow nga conscient, gis ni ki ni muy doxalee ak ni muy nekkee ak yow, nga xam ne kii lim mën ak lim mënul, am na loo xam ne doo ko ci sonal. Ndax man maa ngi sant Yàlla, moom xëj na mi ngi sàkku te ñaan na Yàlla mel ne moom war a mel man. Te nit ki tamit boo nekkee ak moom, il faut ngeen di jàppalante. Bu ngeen jàppalante, ëllëg kenn xamul kuy mën a yor moromam. Ñoom ñii nekk samay élèves di jàng ci man, ëllëg mën naa am soxla, fekk ñoom ñu ngi ci, macha Allah, ma ñëw fekk leen te du ma leen rus a jàkkaarloog ñoom ne leen nangam ak nangam. Te xam naa ne boobaa ñoom tamit duñ ma ko bañal, ndax gis nañ ne xëy na jiwuma leen loolu. Moo tax àdduna toujours boo ci nekkee ci sa liggéey nga mën a baax, ci sa liggéey ci nga mën a amee lépp pour ëllëg lu mën a am ñu xam ne nii nga li nga liggéeyoon.
Macha Allah.
Loolu kese la.
Waaw, madame Sy, ñu ñëw ci rek que gis nañ léegi maquillage bu njëkk, coiffure bu njëkk, yooyu yëpp amatul. Ndax damay wax ne nit lu mu ñaaw ñaaw wala lu mu rafet rafet, macha Allah, tubaarkàlla, bu fëggee buntu madame Sy, bu ñëwee mu def ko indo. Ak make-up bi léegi, te léegi pratiquement xale yi tegatuñu greffage, perruque la ñuy takk. Ndax loolu yombal na leen seen liggéey, waaw wala déet?
Waaw, loolu tamit question boobu moom la doon xaar sànq ba léegi. Mooy li ma la waxoon te li ma njëkkoon a indi rek laay indiwaat, te répété waat naa ko, te répété waat naa ko. C'est parce que kon fi ma ko teg xam naa ko.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax rek, liggéey boo ko mokkalee, nga teg ko fi nga ko war a teg, jaarale ko ci yoon. Man ba may ubbi salon, make-up xewul.
Dëgg la.
Te tey maa ngi make-up. Ci li ma ci mën maa ngi ko ciy def, te macha Allah maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax. Kon mooy liggéey boo fekkee da nga ko mokkal rek, def ci li nga ci war a def, jox ko akam ba mu mat, dara du la si jaaxal.
Dëgg la.
Man make-up jànguma ko fenn, damay dugg ci internet bi di gis ñu naan make-up, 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 ma ne la ah, lii mooy make-up, li make-up maquillage la rek comme ni.
Dëgg la.
L'essentiel wax ji lenn bi mooy dañoo changé, xëj na niñ ko technique yi ñu ko doon defee lañ changé rek, mais crayon bi ñu doon crayon la ñuy crayon, xëj na dañoo cee yokk tuuti rek. Rouge yi xëj na dañoo war a defaraat ba mu gën a set rek, te liggéey moom bu setee rek mooy make-up. Liggéey bu setee ñu jaarale ko fañ ko war a jaar, te fekk na ñun ñu ngi ciy def loolu. Ndax man samay clients yoo xam ne depuis 2007 laa leen maquillage oo, tey jii boo génnee seen i photo da nga naan seen photo tey la.
Dëgg la.
Kon maquillage bu setee, liggéey nga jox ko àqam ba mu mat, toujours fii ak 10 ans bu ñëwee day nekk en mode.
Dëgg la.
Coiffure nag dëgg la, changé na, ndax dañ daan coiffé greffage synthétique yi, levé ko ci kaw, def ay fantaisie, def aj ko ba mu yëg ba ci kaw. Mais léegi loolu amatul. Léegi xale yi ay tubaab lañ def seen bopp. De ni ñu wax naan tubaab lañ def seen bopp mooy dañoo civilisé léegi. Bëggatuñu loo xam ne day déborder, bëggatuñu def lii, bëggatuñu def lii, bëgguñu def daal loo xam ne dafay kii. Dañu bëgg lu simple, lu tubaabe, lu rafet. Te xale yi macha Allah fi ñu ko teg nii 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 moom macha Allah moom nice na, ñëpp ko bëgg, ndax lu simple moom dafa rafet. Loolu rek la.
Mais boo leen ma gisee rek ci liggéey bi ak ni ma toogee nii, macha Allah, ak maquillage bu yànj bi, ngeen xam ne madame Sy tubaarkàlla macha Allah rek, li muy liggéey mokkal na ko, macha Allah. Ñu ñëw nag au passage may nuyu soxna Mously Fall bu les amis de Arona Dia. Tubaarkàlla macha Allah rek, di la wax ne bon séjour ici au Sénégal, soxna Mously. Amal jàmm ju baree bari. Di nuyu tamit maman Aji Kangu Gueye ca États-Unis, tonton Pape ca États-Unis maa ngi koy nuyu, tonton Lamine moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ma ñëw nag Ñaaña ci greffage yi nga wax, parce que léegi yéen seen liggéey metteetul yenn metti yu tax ñuy wax. Parce que bu njëkk boo amul woon karaw daa woon nangu dem salon. Léegi da ngay gis ko yor ndel bu leer nañ tubarkàlla, ne xaaral ma jóg dem seeti madame Sy muy Ñaaña. Te pourtant bu yegsee am na perruque yoo xamante ne macha Allah rek nga ñëw ci greffage yi nga xamante ne damay dégg xale yi naan ay lees, ñii naan dugg na fii, génn na fii, ngeen ñëw ci loolu nga xamante ne ni tey Ku amul karaw it bu ñëwee ci yow, ndax di nga ko defaral ba mu rafet, macha Allah?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Léegi moom liggéey bi metti na, metteetul, ndax boo gisee loolu moom moo yombal na ñu lépp léegi, ndax frontal yi ak 360 yi, les huit yi moo tax léegi macha Allah liggéey bi léegi metteetul noonu. Ndax boo amulee karaw, boo ñëwee bu ñu la indilee frontal, da nga koy teg collé ko ba mu normal, ba mu tolloo ak boppam ni nga bëgg mu mel, nga def ko noonu. Soo paree nga génne say baby hair, levé, def say fantaisie, defar ba mu nice. Boo ko tegee photo ko teg ko ba pare naan américain yi nekk Amérique nga indi teg leen. Loolu moom moo ñu yombalal suñu liggéey macha Allah ba amatuñ ci benn jafe-jafe. Moo tax macha Allah léegi daal liggéey bi métteetul.
Waaw, madame Sy, di la wax ne bég nañu lool, kontaan nañu. Ñu ñëw rek ci produit yi ngeen xam ne yéen a ngi koy utiliser. Muy poudre yi, muy crayon yi, muy mascara yi. Yéen a xam lépp loo xam ne yéen a ngi koy utiliser di defar make-up xale yi. Est-ce que yéen boo leen di dem ci marché yi di ko wuti, cher na wala cherul?
Waaw, maquillage bu njëkk ba nag ak léegi am na tuuti différence, ndax léegi moom nit ñi léegi xale yi dañoo valoriser maquillage ba nga xam ne dañ ko bëggal seen bopp ba lu ñu leen ko jaayee ñu jënd ko. Te dëgg la, am na matériel yoo xam ne États-Unis lay jógee, am na yoo xam ne France lay jógee. Mais man moom macha Allah samay maquillage moom ak samay matériel moom aw ma ci benn jafe-jafe, ndax sama sœur mi ngi France moo may yónnee matériel yi may defee. Am naa samay nit ñu baax, Fafa, waa Fafa Thiam, maa ngi koy nuyu de passage, sama mag jooju nga xam ne macha Allah lu ma mën tey Yàlla ak moom la. Mi ngi ba pare di ñu seetaan. May wax ne loolu moom moo tax man jaaxlewu ma benn yoon.
Macha Allah.
Samay xarit ñi Europe, lu ma soxla ci maquillage ñoo ma koy yónnee. Man lim pratiquement li may jëndee maquillage fii sax bariwul. Kon loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, aw ma ci benn jafe-jafe.
Macha Allah. Waaw, ma ñëwaat rek ci prix yi nga xamante ni sànq laaj naa la ko, parce que dama ne léeg-léeg da ngay gis ko am nel bu leer nañ tubarkal la, ñëw ci ne xaaral ma seeti madame Sy, te bu yegsee da nga koy defaral ba mu rafet. Est-ce que greffage boobu muy 360 bi nga wax ne da ngeen koy teg collé ko ba mu rafet, ndax collé bi ngeen koy collé ci deru boppam, nu ñuy def pour dindi ko, wala buñ ko dindee du leen indil benn problème? Loolu laa bëgg nga ñëw.
Waaw, xam nga ku nekk nag ak sa technique wu liggéey.
Si si.
Te nit booy liggéey ci affaire karaw da nga ci war a professionnel macha Allah, ndax karaw day loo xam ne ci nit la sax. Te nit booy defar, boo nekkee ci boppam am mu muy traité karawam, te jigéen ñi ku nekk nit jigéen moom boo ko gisee rek xam ne karaw moom mooy léppam. Ndax nit moom jigéen bu amulee karaw dina ko wuti ci fépp fu mu ko mënti uti jee. Kon nag bu ko amee ba indi ko ci yow, ngal na ko ko sàmmal sàmm goo xam ne bis bu ñëwee ci yow bu demee du am dara lu muy regretter ci loolu. Ndax wàllu frontal boobu ngay wax ak 360 bi ñu koy collé, dañu war a ut colle yu baax yoo xam ne moom lañ koy collé, original yi. Bu ko defee yow boo koy jëndi doo sa karaw du dagg, colle gi du ko topp te du am benn problème, sa karaw du dagg normal. Heure bu la neexee nga collé ko, bu la neexee bu ko bëggee jëndi nga dindi ko facilement. Mais am na yenn colle yoo xam ne aussi tamit dañ koy collé ci boppu jàmbur, te yow boo ko dindee après sa bopp bi yëpp dafay dagg. Te xam nga loolu déjà rek day metti xolu nit ki nga xam ne moom ngay defaral, te dina ko metti ba bu ëllëgee bu bëggee ñëw ci yow sax dina am lu mu xalaataat. Kon nit ñi loolu sama mbokk coiffeuse yi laa ciy ñaax pour affaire frontale yeeg 360 yi ñuy collé, nañ ut colle yoo xam ne colle yu baax la, yu original yi nga xam ne bu ko defee nit ki bu paree du ci am benn regret.
Macha Allah. Waaw madame Sy, ma ñëw ak yow rek ci liggéey bi nga xam ne tey jii yéen a ngi ci nekk muy salon. Da ngay gis nit tubaarkàlla ak nu mu mënti dem wala nu mu mënti mel, bu ñëwee da ngeen koy defal ba mu rafet. Dañuy laaj ndax yéen am ngeen ñoo xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, par exemple di leen jàppale ci métier bi ngeen di def, di leen dooleel comme ñi nga xam ne ñoo leen di jox greffage yi wala maquillage yeeg yu demee noonu. Parce que tamit y a pas de sous-métier instant bi dañuy wax. Nit su fekkee ne dafa nekk ci dara, war na am ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, di ko dooleel saa su ne, ba nga xam ne du tiit du jaaxle. Ndax am ngeen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw te bëggu ñoo feeñ, ndax ñu ngi leen di jàppale, macha Allah?
Voilà, mais loolu moom tamit kontaan naa ci, ndax ñun dañu am association bu mag Rufisque. Ñun coiffeuse yi, xanaa li ma mën a wax ne 20 ans maa ngi ci association boobu, te association boobu macha Allah dañuy jàppale ci lu bari, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñooy defar mèche yi. Ñu ñuy jàppale, ku ci mel ni waa Linda, vraiment ñu ñuy jàppale bu baax ci lépp lu ñu soxla daal, ci luy faciliter suñu liggéey daal, ñoom ñi ngi ci macha Allah, ñu ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci loolu. Kon nag ñun suñu association boobu ñu am, muy association coiffeuse de Rufisque yi, macha Allah, man moom réccu ma lu ma ci doon bokkee, ndax c'est parce que nit ci looy nekk, muy association, muy lépp, da nga cee war a gis sa bopp. Te vraiment maa ngi ciy gis sama bopp bu baax, di wax suñu mbokk coiffeuse yi ñu gën a booloo, gën a jàppante, te xam ne mbooloo mooy doole. Li ci des Yàlla teg ci loxo ma, macha Allah, lépp luñ ci séntu woon Yàlla defal ñu ko.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi nuyu au passage Aïda Faye, Faye Birame Benn Waagaan dugg dugg Waagaan ca Italie. Di nuyu tamit Etienne Diop mi nga xam ne sama frère la, nekk sama jumeau. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Siré Ndiémé la plus belle moom tamit encore une fois. Di nuyu tamit tonton Babacar Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi, macha Allah, gën ci man, baax ci man, riche ci man. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tubaarkàlla. Di wax ne rek ñaaña ñëw bi ñu ñëw tey ci sa salon bi, am nañ ci mbégte. Dañuy ñëw tamit ci jamono ji fii nga xamante ne moom fi la ñu toll, que jigéen ñi nga xamante ne amuñu métier, xëyuñu, gontuñu, lan ngeen leen di conseil, yéen ñi nga xam ne métier bi tey def ngeen ci 20 ans ou bien 25 ans? Lan ngeen di wax xale yooyu nga xam ne bëgg ngeen tey wala bu ëllëgee ñu mel ni yéen, tubaarkàlla?
Waaw, mooy li ma la doon wax rek, Rokhaya, sànq. Gis nga jamono juñ toll ni, dañoo toll ci jamono joo xam ne muy jigéen di góor, ku toog rek yaa fus nga. Ndax macha Allah, fii Sénégal la. Te léegi xëj na bu njëkk ba la jigéen daan toog, ñu naan jigéen day toog xaar jëkkëram nii, xaar jëkkëram lii, xaar jëkkëram laa. Dëgg la, loolu la ñu fi suñuy maam tegal. Mais aussi tamit àdduna développé na développé goo xam ne ku ci nekk war ngaa mën a mënal sa bopp loo xam ne sa jëkkër du la ko mënal. Même bu la ko mënalee, bu defee benn, yow nga mën a def genn wàll. Ndax loolu moom mooy neexal kër. Te bu toujours ngay laaj di laaj, bu yàggee dañ lay sax am benn bët buñ lay xoolee. Comprendre nga? Kon moo tax jigéen ñi toog waratu leen. Macha Allah, dañu war a xëy di dem di liggéey ji, di wàcc, di mën a toppatoo seen jëkkër, di mën a toppatoo seen i doom. Ndax aussi tamit loolu tamit moom mooy tax kër gi neex. Ndax aussi tamit bu fekkee ne góor benn loxo la nekk ci biir këram, te loxoom joto dem jotul ginnaawam, nga am ak moom ay njaboot, bëgg mu yor sa njaboot, bëgg laa yor, day xaw a metti ci moom. Comprendre nga? Moo tax jigéen ñi, ma leen di ñaax, sama mbokku jigéen ñi, bu kenn toog, bu kenn yaafuus, na ñëpp jóg dem takku liggéey. Ndax liggéey moo la mën a may loo xam ne keneen du la ko mën a may. Ndax lu la jëkkër may tamit am na lu muy desal. Kon nag am na leen loo xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp, yow yaay dem ñafe liggéey indi ci kër gi, ngeen boole mu gën a neex. Kon nag jigéen ñi, bu leen toog, bu kenn toog, nañ jóg gérer seen bopp, jàppale seen i borom kër, jàppale seen i njaboot. Bu defee dëkk bi gën a neex, macha Allah.
Macha Allah, madame Sy, ñu koy woowee ñaaña, di la wax ne bëgg nañu lool, kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan.
Tey Télévision Al Azizia moo ñëwoon seet si la. Di la wax ne turu Al Azizia boobu nga xam ne, macha Allah, tubaarkàlla. Ñu ngi nuyu tamit au passage suñu directeur, Imam Abdou Aziz Ndoye. Mu jël tur woowu, tubaarkàlla rek, daal di koy jippee télé bi. Te tur boobu Al Azizia mu ngi tekki nañu bëggante suñu biir. Macha Allah, tubaarkàlla, madame Sy, di la wax ne bëgg nañu lool, kontaan nañu. Dafa am nag benn question boo xamante ne sànq ba tey maa ngi la ko bëgg a laaj. Di la laaj yan souvenir nga xam ne moom nga gën a am ci métier bi, nga dund ko nag mu neex lool, tubaarkàlla.
Waaw Roxee, loolu nga wax tamit man kontaan naa ci, sawaroon naa pour nga tontu ma ci, pour nga kii ma ci, ndax laaj ma ko, ndax c'est parce que ñun nee naa la liggéey bi def nañ ci 20 ans, du benn fan, du ñaari fan. 99 laa ubbi salon ba léegi. Ma lay wax ne la ñun ba ñu gënee nekk xale, macha Allah, ci lañ nekk ci métier bi. Te man awma dara loo xam ne lu ma ciy naqari la, ndax macha Allah jàng naa fa ma war a jàngee, te def naa ci li nga xam ne moom mooy moom li ma ci war. Te aussi tamit def naa ci benn défilé boo xam ne Dakar la woon. Te macha Allah, li ma ci gën a kontaan loolu ci la. Def nañ concours bu mag boo xam ne Dakar lañ ko defee, ñu ne coiffeuse waa Sénégal yépp. Mais ba ma demee, Am naa ci ndam, ndax maa jëloon deuxième ci coiffeuse yi.
Am nga ci ndam daal.
Te loolu lu ma gën a neex ci sama liggéey la aussi tamit, ndax ku ci nekk tamit booy liggéey ba Yàlla dajale la ak say mbokk coiffeuse, ah.
Ngeen bari lool.
Ngeen ñu bari lool, macha Allah, tendance bi bari lool. Ma Yàlla may ma ci deuxième, ma ciy sant Yàlla bu baax. Te loolu li ma ci gën a neex ci sama liggéey, loolu ci la bokk.
Macha Allah, macha Allah. Di la wax ne madame Sy, kontaan nañu lool, bég nañu. Dañ la doon wax nag looy tàggatoo ak ñan ngay nuyu, tubaarkàlla, ñu bàyyi la kàddu gi rek.
Waa Rox, ma lay gërëm bu baax.
Macha Allah.
Di gërëm sama élèves yi, macha Allah.
Macha Allah.
Liñ naan benn loxo du benn lam du yëngu, waaye mooy waxi dëgg, ñoom ñoo ma jàppale, ñoo ma dooleel ma, macha Allah, lépp lu ma song ma daan ko.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ku ci nekk li nga bëgg ci sa métier bi, Yàlla defal la ko, Yàlla defal la ci lu kawe sa njoot.
Macha Allah.
Roox may kontaan nag bu baax, di gërëm sama mag ji nga xam ne macha Allah, lu ma mënta Yàlla ak moom la.
Macha Allah.
Muy Fafa Thiam mi nga xam ne moo ma jàngal.
Macha Allah.
Te rëccuwu ma dara. Samba Thiam maa ne lépp lu ma doon jàngal rek tey gis naa ko.
Macha Allah.
Jàppale na ma ci biir, jàppale ma ci biti.
Macha Allah.
Jàppale na ma ci sama métier ba nga xam ne namu ma dara.
Rëccu woo dara.
Te rëccuwu ma dara tamit ci li ma doon jàngal ndax moom. Te macha Allah, teewul ma nga Europe, waaye teewul lépp lu ma soxla ci sama place bi, jàngal ma ba pare, lépp lu ma soxla ci sama place bi su ma ko waxee mu tegal ma ko ci conteneur, indil ma ko. Kon kooku aw ma fayam.
Dëgg la.
Aw ma fayam vraiment. Ma koy ñaanal rek, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon, Yàlla na ko suñu borom bi defal. Moo xam li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Ndax xam naa ne instant bi xol laay waxee sax, ndax c'est parce que li ma defal la.
Dëgg la.
Mais vraiment ma koy ñaanal, liñ naan xol boo ci waxee ba mu tooy, loo ci ñaan suñu borom du ko delloo.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci xolam, moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Te Yàlla yombalal ko lépp lu doon jafe-jafe ci moom. Macha Allah, Yàlla defal ko jàmm daal, def ko ci njabootam, def ko lépp lépp lu mu sonn nag ci coiffeuse yi mu jàngal ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla na ko njaboot fay ci loolu, ci barke yonent bi. May kontaan nag bu baax a baax, di gërëm sama kii yi, di gërëm sama borom kër bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah, si saawaane.
Macha Allah.
Ba pare di gërëm sama client yi, macha Allah, ñoom sax laa waroon njëkke nag, ndax vraiment ñoom ñoo ma dooleel te ñoo ma jàppale te jaaxle ma benn yoon ndax ñoom. Kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm ñëpp, ne leen kontaan naa, macha Allah.
Macha Allah rek may tàggatoo ak yéen sama mbokki jigéen ñi nga xam ne fépp fu waay nekk di daan dooleem, yaa xam jaaykatu taabal nga, yaa xam salon nga nekk, yaa xam jaaykatu tissu nga, yaa xam lépp looy liggéey rek, mais soxna Rokhaya dañ la fekk. Macha Allah, tubaarkàlla, waxtaan ak yow, indi leen ci rajo télévision Al Azizia. Tey nag ma ñëw ci li nga xam ne moom laa sañse. Fatou Gueye, sama Fatou Gueye bopp, sama Fatou Gueye, Fatou Gueye bu Kër Mbay Fall bu FKS moo ma sonal lii, dëgg neexul. Macha Allah, bég ci yow lool. Ñaareel xaritu jëkkëram madame Pouy, kontaan naa, bég naa, moo ma def nii tey, lii laa wax.